Ci man.
Waaw.
Bi muy bees ci man.
Waaw.
Xam nga maa ngi ko ma bees na ci man nii.
Waaw.
Léegi jànk la ci man. Fi ne bu muy yàgg ci man day mujj doon jeeg ci man. Léegi nag commencement bi ngay ngëpp say awra di ngëpp say awra, da ngay dem mu doon jànk ci yow. Mais bu yàggee da ngay defee ni dafa wàññeeku. Fekk da nga koo miin. Fekk da nga koo miin. Léegi nag li tax mu garaaw nag mooy boo dee fooyee sa awra, yow yaay manipuler sa awra ci sa bànneex bi ngay yëg, yow ci ngay manipuler sa awra. Léegi nag boo demee sëy ak sa partenaire, da ngay defee ni léegi nag xam nga fee yaa daan manipuler sa bopp, fii dañ laa manipuler, nga defee nag la nga doon yëg dafa wàññeeku, fekk déedéet wàññeekuwul de. Fee yaa yor condition bi di ko condition ni la neexee ba bëgg a daanu daanu. Fii nag kenn conditionné lu la, ci ay mbir la. Léegi nag parfois day tax nga naan jeexal naag dafa ndaw ak dama impuissance sexuelle. Déet, fekk yaa gën a wér, bëri na koy faju, fekk yow ki lay faj yaa ko war a faj. Wallahi ki lay faj yaa ko war a faj. Mouhamed Mbaye moo ngi dëggal li may wax. Mouhamed Mbaye maa ngi lay ziar, Omar Sow maa ngi lay ziar yow it bu baax a baax a baax baax. Réew mépp ak ñuy seetaan.
Yaay dafa wax lu am solo, xaritu Fall bi dugg léegi mu jëm ci wàllum tàmm. Tàmm laago la. Parfois gis ay xale yu góor yu ndaw yoo xam ne loolu même jigéen am na jigéen ñoo xam ne parfois dañuy jaay lekk, mais nit ñi duñu sawar jënd seen lekk ndax geste yi ñuy def ci seen yaram, maanaam wokkatu bi ak dugal seen loxo foo xam ne loxo waru faa mën a egg en public. Xale yu góor yi aussi ñu gis ne yu ndaw yi parfois dañuy fowe loolu, maanaam dañuy gis xale bu góor bu ndaw boo xam ne bu taxawee rek moom loxo mi mi ngi muy fowe ci yaramam. Loolu ban rôle la ci yaay am ci joyanti doomam, muy bu góor bi muy bu jigéen bi, surtout nag tey thème bi muy góor bi?
Nga xam nga man maa ngi koy wax rek, mooy toujours li may am habitude di wax, éducation de base. Yar yaay responsabilité bi mu war bi ko war ci njabootam mooy nga leen di surveiller. Xanaa xamoon des fois da ngay gis ko naan magum jëmm am jabar ki doom naan sama yaay daf ma jàppe xale. Moom defe na ne man ba léegi duma mag. Loolu question d'habitude la, question buñ la yare la, mooy nga am seetlu ci sa doom. Xale bu tuuti boo xam ne fu mu toll mi ngi naan nii, dugal loxoom nga bàyyi ko ci mees, day dem ba nekk une manie sax, dootu bu ko deful sax moom du nekk.
Dëgg la.
Loolu question d'éducation foofu nag la ñuy interpeller waajur yi yar, que mu nekk góor que mu nekk jigéen, rafetul ci kanam. Geste bu ñaaw la, parce que fu Yàlla def loo xam ne la du lu ñuy wone, du lu ñuy dem am démonstration, du loo xamante ni war nga fa dem sax te yabaluñ la fa. Kon loolu war na nekk lu sacré loo xam ne yow mi ko moom yaa koy jox sa bopp valeur. Boo gisee ñu naan da ngay jiital caleçon teg ca tubéy, doo jaate garaam bu mais loolu la nga koy def am na importance. War ngaa xam ne lii du lu ndaw, parce que mantulaay nit ñi dañu war a ñëwaat ci yar ñu yar seen doom, di xool sa doom. Am na xale yoo xam ne bu ñu wéetee rek loolu la ñuy def. Gis nga Waaw, am na ñoo xam ne soit dañuy wala ñu sax seen fii, yooyu habitude la.
parce que tàmm nañ ko. malheureusement
Bu ñu lay bàyyi rek bu mu làng ci yow nga xam mënutoo ko bàyyi, mais rafetul, rafetul ci góor, rafetul ci génn, rafetul ci ndaw, waxuma la ak magum jëmm. Fu ñu la fekk rek sa loxo ngi ci sa biir, loolu c'est pas joli, rafetul. Na yaay yi taxawaat amaat œil vigilant ci seen doom yi, xam ne yar doom dafa am àq bu ko ndeyam warlul ak baayam. Mooy yar ko teg ko ci yoon ba bu ëllëgee fu mu dem mën faa nekk. Nit ñu yiw ñu nekk nga mën dugg ci seen biir. Am na ñoo xam mën ñoo nekk ci biir nit ñu yiw, suñu fa deful lu rëy wax fa lu rëy. Te loolu mi ngi ci éducation, bàyyi nit ci nafsoo mënalu ma ko dara, mu nekk xale di wax wax lu rëy, di nettali yu kenn dul wax, parce que am na loo xam ne waxu néeg la, du waxu ëtt. Ba nekk waxu mbedd. Léegi nag li ñu daan wax ci néeg ba moom la ñu wax ci mbedd mi.
Mooy génn ci place publique bi.
Moom la ñuy wax ci mbedd mi, mantulaay ñëpp di ko yëg, pudeur amatul. Parce que nit sax bu amee kersa warul nit ñi toog mu laal sexam. C'est très incorrect.
Mais parfois moom moo tax ma posé la question bi, moom mooy tàmm la.
Tàmm laa.
Des fois duñ fa dañuy fàtte sax ne maa ngi toog, faa la ngi toog, keneen na ngi toog.
Wala ñu ngi leen di Te lu sacré la loo xam ne saa yu ci defee, saa yu ci dugalee rek, ki toog mi ngi ciy bàyyi xel.
Dañ koy fàtte parce que dañ ko tàmm.
Même si
Mais yow doo yow mi koy def, bàyyi woo ko xel.
Compte tic la, tic lay doon.
C'est ça.
Da ngay dem ba nag da nga am loo xam ne buñ la yarulee.
Xam nga des fois nga gis nit nekk jàkkaarloo caméra, jël loxoom dugal ci bakkanam, xëcc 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 ba doyal, génnee baram ba.
Waaw.
Baram xaw ma nu ñu koy waxee.
Ëpp naa.
Baram ko si. Parfois nga gis nit di ko def di baram mel ni kuy bulet def nii ba kii nga gis mu am si yaay. Parfois nga gis nit en ci télévision wala muy live ci réseaux sociaux yi, nga gis mu def noonu, wala ñu invité ko ci émission wala dara, mu wax ba yàgg jël loxoom dugal ci ba kenam. Xëcc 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 ba dara génn, mu baaraam baram xaw ma nu ñu koy waxee ba doyal, wiccax sànni.
Sànni.
En fait moom pour moom Mais kooku da lay wax ne da lay leer ne même su nekkee ci ay nit bàyyiwul xel li muy def.
Déedéet.
C'est pas question de gravité, mais tàmm la. Maanaam moom Bàyyi ko xel.
Du si bàyyi xel.
C'est de correction la. Gis nga mantulaay, yar dafa am solo. Da ngay gis doom yoo xam ne mënuñoo fay seen ndey ak seen baay. Yar nañ leen yar boo xam ne milieu bu lu mu doon doon bu ñu demee mën faa toog. Ci éducation base bi lay am les bonnes manières. Jàngal la correction. Gis nga mantu ba ci sangu, ba ci tocc ma ko, ba ci defaroo, dem na fépp. Am na ñoo xam ne mënuñu sangu.
Ba tey.
Dañuy gaasiraan bu ñu génnee, lii day am ndox, lii du am ndox. Am na ñoo xam bu tocc ma ko du maase. Lii day maase, lii def ak kàmb fee nga gis côté bu Mu weex.
côté tànk yi def trait bu weex ba.
Am na ñoo xam ne amuñu tenue, mënuñoo waddu. Te ngay jigéen ñu war na ko jàngal. Am ñoo xam bu waddoo bi day dem ngaay bi dem Dakar ñu def nii. Nga sol yére ba mën noo sol sama bëdi sama sërxe. Yooyu yëpp éducation la. Yarin, toogin, mantulaay, waxin, gestuel. Est-ce que xam nga man dama mës a dem ci benn nit doon fa def, doon fa wut stage. Yàgg na li ma lay wax nii. Mais tubaab bi ñu doon defal test daf lay bindloo. Daf lay jox benn bi nga fay nga bind sa date, nom et lieu de naissance, sa adresse ak yooyu, jox ko ko. Ci laa njëkk a dégg mun ma l'écriture détermine la personnalité de l'individu.
Dëgg la.
Tubaab moo ma ko wax. Jean-Jacques Elie la tuddoon. Mi ngi nekkoon Société Générale de banque. Ñi ma koy wax ñu dem ba Société Générale xam nañ ko. Mu nekkoon chef gestion patrimoine. Moo ma waxoon ne ma l'écriture day déterminer la personnalité de l'individu. Di nga ci xam caractère am. C'est la première fois ma dégg ko. Kon àdduna saa yoo doxee yaraat sa bopp. Da ngay jóg dem kër jàmbur seeti ko. Xool ko ni muy doxale, nga jëli fa loo xamante ni yow miy jigéen dina la jariñ boo demee, yow miy góor dana la jariñ.
Dëgg la yaay.
Mantu am na jigéen ñoo xam saa yoo demee seen kër naw leen, dañu am tenue, defar seen kër, toppatoo ko. Loolu nag ci éducation ba mu jot la, parce que jàngu tari neen la. Mënoo ñëw ak loo mën a am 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 xëy rek ni damay def ko mantulaay. Non, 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 na fekk muy sa habitude. Mais bu dul sa habitude doo ko yor. Am tenue, defar sa kër, ranger, bale fa beere, lu ne nekk fi mu war a nekk, taal cuuraay, douche yi set, lépp nekk ci ordre. Loolu question d'habitude la. Mais buñ la ko yarewul doo ko def. Mi ngi mel ni góor goo xam ne amul benn tenue, du jël temps wu sangu màpp ba wow, di sol caleçon guus, sa yére day guus toujours, yaa ngi dégagé benn xet bu sedd guyu. Loolu question d'habitude la, parce que doom bi nga jur waruloo am ruusaange ni ko da ngay sangu ba set. Boo sangoo nit day bomb ñaari bomb ba ñett. Soo paree da ngay màpp ba wow ko génn ba féex doog a sol sa caleçon. Ba pare caleçon yi day fóot ba mu set, nga weer ci naaj bu tàng bi. Màpp ba pare dama nga jënd déodorant xale.
Même bu dee xale sax da nga ko war a, bu dee xale bu góor nga jàngal ko fóot caleçon
yow pare nga ci. Propreté, hygiène bi ak correction bi pare na ci. Dina toog sax di lekk nga ne ko kenn du defe nii. Bii comportement am, parce que mag ñi boo gisoon ñu raw ñu, lépp dañ ko daan def en communauté. Dañuy teg bool yi yàq, ñëpp ñëw sukk, ku ne ñu xool li ngay lekkee. Yenn saa gis ko lekk ñu la wàññi sa tibb, yow xaju sa gémmiñ gi. Dañ lay yar. Da ngay gis ko dem kër jàmbur di lekk foofu di ñëw di dem, nga xam loolu daf ko tàmm seen kër. Te ay mag ngay dem ci xew, ay màggal, ay gàmmu, ay xew, toog ak nit koo xam ne bu lekkee rek nga xeeb ko, dootoo ko bëgg a gis. Day taxal yére yi, taxal fi mu toog, di tibb, di def lu ko neex. Yooyu c'est des comportements yoo xam ne nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Parce que mala rek moo amul tenue, fu mu taxaw tur ndox, fu mu taxaw def lu ko neex. Mais nit ak importance bi ko sama borom jox ak valeur bi mu jox doomu aadama, war nañu am tenue ak correction, parce que loolu muy wax noonu, làmb googu ngay làmb sa sexe, mais mën na dem ba delloo ko. Mën na dem ba delloo ko, mën na dem ba faible loo ko sax.
Vraiment.
Parce que au fur et à mesure nga koy la muscle la. Te muscle bu nekk dina mës a bàyyi.
Dëgg la.
Muscle bu ne dina mës a bàyyi. Kon loolu boo ko dee def, da ngay xam ne c'est une mauvaise habitude boo xam ne fii la lay jëmale. Day jëmale wàññi ko, day jëmale wàññi sa ngóora, parce que c'est un muscle. Loolu nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Sidit sax da ngay toog ba càgg nga ne sama sidit gi daa coincé. Sa tànk bi ngay doxee sax da ngay toog ba yàgg Mais yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel.
mu karaam, mu karaam.
Gis nga lii, loolu yëpp ci yarin la, ci comportement magum jëmm. Man xam naa ne ñi ngi wax ay rab wala seytaane, mais loolu je crois que plaisir personnel la, topp nafsu rek la, topp nafsu, parce que c'est des trucs yoo xam ne xamaloo ko fi nga dëkk, da nga ko gis ci film yi, fi nga ko gisee. Fan nga dégg masturbation fii ci réew mi? Mais am na fu ñu ko gisee, dañ ko jàng, ay habitude la yuñ jëlee feneen indi ko fii. Loolu c'est une très mauvaise habitude, parce que di xool ay film porno sax, mantulaay dafa amul classe.
Mais parfois tàmm la.
Waa, question d'habitude la.
Addict, waaw, loolu la.
L'habitude est une seconde nature.
Moom la.
Mais ku nekk na nga yar sa bopp. Bakkan topp sa nafsu baaxul. Bakkan dañ koy teeral. Àdduna yàggul, te boo nekkee ndaw di nga mës a nekk mag.
Léegi nag yaay, waxatuñu waxu nafs, waxu rab la ñuy wax.
Ah, mën na nekk.
Waaw, am na nag ñu rab jàpp.
Fii ku fi jëf jëf ju ñaaw rek ne raba ma jàpp.
Mbaa jinne.
Am na ñoo xam ni maanaam rab da leen ni manipuler ci yenn yi, waaye boo doon xool 70% yëpp seen nafsu lañu topp. Maanaam nag après ñoo koy jiñ rab, ñoo koy jiñ rab. Léegi nag loolu doo wér. Xam nga tax dañ lay faj, dañ lay faj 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 fajum rab, fekk yow kenn warutoo laa faj fajum rab.
Kay rééducation nga war a dem.
Mais dañ laa war a yóbbu tàggat sam xel ci li nga nekkee, ñu ne ñu xamal ni la baaxul. Léegi nag yow boo dee wax loo jut nga jiiñ ko rab, ñu lay faj faju rab, doo wér mukk. Léegi nag da ngay mujj di jiiñ sëriñ si naan aay ñu fekk yow.
Mënuñu, fekk sa nafsu la.
Sa nafsu la.
Sa bakkan la.
Am na ñoo xam ne seen nafsu lañu war a tarbiya.
Oustaz Makhtar Cissé bi toog fi dem nee na yow may xëyam loxo yi ëmb yëpp mooy loxo yi daan masturbé wu.
Waaw.
Mais loolu est-ce que nit ñi xam nañ ko? Donc am na ay waaw.
Waaw, bu dee jigéen
Nee na da ngay ak ku mën a doon rek loxo bi day ëmb.
Waaw, day mën a doon day wasin.
Parce que lu ne tu le fais avec la main.
Day wasine.
Loxo nga koy def. Mais loolu lu mu mën ci doon rek nga jéggi ni am na lu ñu war a jàngale yoo xam ni société bi dañ ko ignoré, am nañu ko xamul. Te loolu lu am solo la ñu war ko waxtaane.
Waaye dafa feebar de.
Il est malade.
Dafa feebar.
Moi je pense que dafa feebar.
Dafa am benn wax joo xam
Mais au fond xamul li ko dal. Ignorance daf ci am. Parce que ma nga commencé ci nuyu kañ ko nuyu teeree ci day fooye boppam door a mën yegg ci soxnaam, egg ci dafa faral di fooye boppam di seetaan yenn film yi. Te sama yaay li muy wax ne habitude beneen seconde nature la. Loolu mooy dëgg su nekkee da nga.